Sarab lii.
Ndeysaan, dama seetaan vidéo bi Bougane di wax, dama seetaan vidéo bi Bougane di wax ci saagu la première dame. Oh, dama ko yërëm quoi. Man damay wax ni Bougane, journaliste yi nga xam ne ñooy liggéey ci média wam, nañ ci jël exemple kenn rek, Simon Pierre Faye. Su jëlee week-end ba dem këram Thiès, toog ci néegam di seetaan vidéo Bougane di wax ci saagu la première dame bi, est-ce que du rus? Donte Simon sax Bougane def na ko benn lèche bot, mais bu xoolee Bougane nekk ci débat bas étage yooyu, ci bassesse boobu, maanaam di wax ci loo xamante affaire réseaux sociaux, ay saak loo xam ni sax amu ci sax vraie information, amu ci certitude, amu sax lu ko ci leer, di wax ni saak bi 3 millions lay jar ak yooyu. Mais loolu ñoom buñ ko xoolee ay journalistes am duñu am gàcce. Mais est-ce que xam nga ni man ci Bougane laa gis pour population bi bëgg la, loolu mënoo ko jënd xaalis. Maanaam Bougane forcé na boppam askan wi, def na lu tout pour askan wi jox ko bopp, mais askan wi dañ jàpp ni kii nekkul nit ku naturel. Yow Bougane, yow yaay wax ci saagu 3 millions. Yow Bougane, doo député, doo maire, amoo sax parrainage, te boo génnee ci mbedd mi sa cortège comme cortège présidentiel, te jëlagoo réew mi. Yow boo jiitee réew mi, kon ñun fu nu jëm? Billaay Bougane, dama lay digal, ah, yow da nga doon def tour Sénégal, nga defaat benn tour Sénégal, ah, nga natt sa popularité ba xam yow fan la tollu. Yow Pape Djibril Fall mi nga xamante sax askan wi ñoo ko élire def ko député, moom sax bi élection yi jàllee xool na situation bi, mu def profil baax, xam nga ni tekk xool situation bi, xam ni lii la Yàlla dogal, xam ni Sonko ak Jomaay du nu moroom. Yow nag nga génn di forcer sa bopp nit ñi, génn di wax bay wax wax yoo xam ni wax yu ñàkk fayda, xale yi naan da ngay sinaab ak da ngay TikTok, di ñàkkal sa bopp crédibilité Bougane. Mais ana vraie opposition bi ñan la? Vraie opposition bi ñan la? Bi mu jógee ci saagu Bougane li muy wax ci saagu deuxième dame bi, dama yem ci benn vidéo, benn waaye di expliquer naan baatu Diomaye Faye, la voix de Diomaye Faye, nee na comme baatu jigéen wala baatu xale. Mais ñii est-ce que dofono, est-ce que ñii ñu ngi seen xel? Mais Jomaay bu yoree baat bu sew, loolu lan la séq ak mën a yor réew mi? Lan la joteek nekk président de la République ni ko Yàlla bindee baatam? Mais ñii est-ce que ça va? Oh, mais Sénégal léegi fan la jëm? Dama leen di bàyyi ngeen seetaan vidéo bi, no comment, ngeen xool.
Léegi bu ñu ñëwee, yónnee ko ko, mais àndut ak vidéo quoi, audio rek la. Waa ji bi mu dégloo voix bi, dani ma: "Mais votre président, c'est un homme ou c'est une femme?" Daf ko wax sans arrière ban te gisoo ko. Da ngay laaj ndax xale mooy wax wala mag wala góor wala jigéen, parce que déjà voix bi rek.
Lii mooy opposition bi, non.
Sarab lii.